Ba tey yéen ñi safoo chaîne bi di Mouhalim TV, ñoo ngi fii ba tey ci marché Ocass. Tey nag ñu ñëw seet si benn soxna. Soxna si, ñu ngi lay baal nga présenté wu te nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Man la Yacine Diop.
Yacine Diop.
Waaw.
Yacine Diop, naka ngay préparé tabaski bi?
Préparation bi xanaa ci njaay bi rek, xam nga commerçante moom. Li ëpp ci préparation mi ngi jëm ci njaay mi rek. Waaw, ñun dañuy yëngu ci njaayu tissu. Di xool rek tissu yi nga xam ne moom la nit ñi bëgg, ñuy indi yooyu, boole ko di ci def prix yu xéwale. Loolu dina tax li ngay jaay dox.
Léegi ndax njaay mi ren ak ni mu doon demee, mi ngi demee ni mu doon demee ba tey?
Waaw, am na changement nag. Njaayu ren bi moom par rapport ak ni mu daan demee, ndax xam nga ne fi ñu toll nii jamono bi crise bi fépp la laal. Ba tax na prix yi cher nañ par rapport ak ni mu doon jar bu njëkk. Te xam nga nit ñi dañoo tàmm luñ faral di jënd rek, bu ñëwee su yokkoo da leen di indil jafe-jafe. Looloo tax njaayum ren bi am jafe-jafe ci ñun.
Mais clients yi ñu ngi ñëw quand même.
Waaw, ñi ngi ñëw, mais ñëwuñu comme niñ daan ñëwee yeneen événement yi. Boo gisee marché bi ni mu yaraaxee nii, nga xam ne wute naag ni mu daan doxee bu njëkk.
Léegi Yacine Diop, bu amee benn message boo xam ni moom nga war a lancer ñi nga xam ne ñoo lay seetaan ak état, ban message lay doon?
Xanaa ñu
Lan nga jàpp ni mooy solution bi pour marché bi dellu melaat ni mu meloon?
Xanaa ñu dimbale nit ñi rek ci douane yu seer yi. Ndax li waral prix yi seer, njaay mi seer, douane yi moo seer. Te loolu moom ñu ngi ciy lancé appel ñi féete kaw gouvernement bi. Ñu jàppale ñu. Yombal douane yi, bagage yi mën a dugg ni mu daan duggee. Su ko defee prix yi dellu fa mu nekkoon. Ndax dëkk bi metti na te nit ñi mënuñoo ñàkk a waajal seen i njaboot. Te ku ne xam na ne xaalis amul fan yi.
Yacine Diop, waa Mouhalim TV ñu ngi lay jaajëfal, di la ñaan nga tàggatoo.
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal seen liggéey bi yàlla na jëm kanam.
Amiin.
Seen chaîne bi macha Allah.
Amiin, amiin.
Am na solo, ñu ngi koy suivre bu baax a baax.
Amiin, amiin, macha Allah.
Jërëjëf.
Cher internaute, yéen ñi safoo chaîne bii di Mouhalim TV, ba tey ñoo ngi fii ci marché Ocass, toog ak Serigne Mohamed Dieng. Mohamed, nuyu nañ la. Mohamed Niang. Mohamed, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Mohamed, lan moo waraloon sa teewaay fii ci marché bi?
Waaw, gannaaw dañuy nuyoo rek, di nuyoo ñëpp seen tur ak seen sant, di sant Yàlla bu baax. Waaw, suñu teewaay ci marché bi nag mooy ñëw dóor waar liggéey, waaw.
Mohamed, yaa nekk fii?
Oui, fii maa fi nekk, waaw.
Ndax clients yi ñu ngi ñëw comme ni ñu daan ñëwee ci yeneen événement yi?
Oui, clients yi ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, oui, sant Yàlla rek, macha Allah, ñu ngi ñëw bu baax.
Ñu ngi ñëw bu baax comme ni ñu doon ñëwee.
Oui, ñu ngi ñëw, waaw.
Boo amoon message boo xam ni yaa ngi koy lancé état bi ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan, lan lay doon?
Waaw, moo woon message moo leen lancé moom mooy ñu gën ñoo jàppale ñun commerçant yi.
Ñu jàppale leen ci lan?
Gën ñoo jàppale, maanaam wàññi bagage yi, transport bi tamit ñu gën koo yombal, xam nga. Bu ko defee daal danañ gën a mën a liggéey. Danañ gën a liggéey, mën a liggéey bu baax a baax daal.
Dafa am client yu wax ni bagage yi dafa seer, maanaam yokkuteeg transport bi la wala yéen tamit yéen a nekk ci laxas jaan, est-ce que mënu leen ci jàpp pour bagage yi gën a yomb?
Si bagage yi seer na, am na ñoo xam ne si bagage seer na parce que client yi moom gis nañ bagage li ñu koy daan jaayee bokk rek par rapport bu njëkk bokkuñu, mais xam nga rek affaire ci yokkoo ci ñun, ci ñoom la yàqoo, ci port. Fa la yokkee, oui, parce que lu daan taxawoo, parce que loolu daan taxawoo benn day da lay taxawoo ñaar, gis nga. Oui, looloo tax, loolu moo tax ñuy yokk bagage yi.
Lan nga jàpp ni kon maanaam mooy solution bi pour loolu jóge fi?
Oui, pour solution bi moom lenn rek la: état taxawu ñu, jàppale ñu, gën a wàññi bagage yi. Bu ko defee liggéey bi dana gën a mën a delluwaat fa mu nekkoon daal, bu soobee Yàlla ñun ñëpp dañ ci gis suñu bopp.
Macha Allah, kon Mohamed, ñu ngi lay jaajëfal, di la wax nga wax sa kàddu gu mujj looy tàggatoo.
Waaw, di leen sant bu baax rek, di leen sant bu baax, waaw, di ñaan Yàlla mooy loolu li ñu jëgmal rek, suñ borom gën ñu cee kii bañ fekk ko ay ati ati at mu gën a neexat di gën a neex. Waaye di leen ñaanal Yàlla yokk leen ci kaw ca kanam rek.
Cheikh internaute, yéen ñi safoo chaîne bii di Mouhalim TV, ba tey ñoo ngi fii ci marché Ocass, toog ak Serigne Saliou Xuma. Serigne Saliou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Matar, ñoo ngi lay fay bu baax a baax.
Yëkkati sa micro tuuti.
Matar, ñoo ngi lay fay bu baax.
Serigne Saliou, naka ngay dundee wàccaayu tabaski bi ak marché bi?
Waaw, gis nga wàccaay tabaski bi ñoo ngi koy waaj bu baax a baax. Fan yii nag jaay mi xaw naa kii si ginnaaw ren, dafa mel ni que clients yi dañoo gën a mën a teel a xotti quoi quand même.
Lan nga jàpp ni moo waral loolu?
Ah, c'est pour teeri la loolu, teeri la quoi.
Parce que
bàyyi ba heure bii nii nga ñawlu mooy loolu noonu.
Daanaka boo bàyyi ba heure bi nga ñawlu, pour nga am tailleur bu la ñawal du yomb quoi.
Parce que man ñeneen ñu ma laaj, dafa am sax ñu ma dégg ñuy wax ka ni maanaam marché bi doxul comme ni mu daan doxee ci yeneen année yi.
Waaw, bien sûr, parce que moom daan na gën a dox quoi, daan na gën a dox.
Lan nga jàpp ni moo waral loolu?
Mais ren moom daanaka parents yu bëree bëri yooyu loolu mooy loolu noonu xottu, daanaka xale yi rek ñoo xotti, comme si que Korité quoi, ndax Korité moom dund gu seer gi quoi, xam naa moo gën a war a même bagage yi temps yi dafa yokk lool trop sax, ndax bassin yu bëree bëri daaw bi ñu daan jëndee par bal 240, léegi ñu ngi koy jëndee 310, 325, mooy loolu noonu.
Lan nga jàpp ni moo ko waral?
Daanaka Bagage yëpp, même wax si bal daan jar par PS 7000 la daan taxaw, 7500, mais léegi 7800, 7750 par bal, mooy loolu noonu. Léegi bagage yi dafa yokk trop, dafa seer trop.
Lan nga jàpp ni mooy cause bi?
Loolu moom si gars yi la quoi, si port bi la, xam naa ni port bi moo yokk rek bagage.
Léegi boo amee benn message booy lancé ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ak état bi, lan lay doon?
Waaw, ñu jàppale seen yi rek, ñu jàppale seen yi, gën a gestu askan wi quoi, mooy loolu noonu. Parce que tamit moom war nañoo xoolaat peuple bi quoi, parce que peuple bi sonn nañ lool si wàllu dund gu seer ak yëpp. Moom léegi moom Sénégal dara yombul, dara yombul, te dafa mel ni affaire yi nag daa jëmee côté quoi, si wàllu kii bi, nguur gi quoi, ak beneen côté bi la gën a jëmee kay beneen kii bi quoi.
Léegi Baye Sall, ñu ngi lay jaajëf.
Ndaw yi bu baax a baax, parce que Sénégal moom am na lu jafe-jafe muy jeune quoi, jeunesse. Sénégal moom am na jeunesse bu bëree bëri, te jeunesse mooy am koom. Waaw, buñ leen jàppalee rek Yàlla baax na.
Léegi Baye Sall.
Ndaw yi ndeysaan bëgg nañoo liggéey, mooy loolu, te am nañu jom, mais tamit mooy loolu noonu, Yàlla baax.
Léegi Baye Sall, xam naa li duuf ci nag bi xajul ci cin bi. Léegi ñu ngi lay jaajëfal, di la wax sa kàddu gu mujj.
Waaw, baax na. Kàddu gu mujj gi moom, macha Allah, di leen jaajëfal Mouhalim Info rek, yéen ñi di leen ñaanal suñu borom fépp fu ñuy xoolu seen YouTube, suñu borom àggale leen fu kawe seen jot daal.
Amiin, amiin.
Yàlla yóbbu leen ba mu doon ay télé télé télé, barke borom Tuuba.
Amiin.
Fépp si àdduna, monde di leen suivre, monde entier.
Amiin, amiin.
Macha Allah, jërë ngeen jëf, ñooy tuub nag.
Ñoo ngi fii ci marché Ocass ba tey, ñëw fii place su Serigne Mikhdaat Touré. Serigne Mikhdaat, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Serigne Mikhdaat, ñu ngi lay laaj événement bi naka nga koy waajalee ak clients yi, ndax ñoo ngi ñëw?
Événement bi moom, wax dëgg fa Yàlla, instant yi macha Allah. Saa ku ne xam na ne njaayum tissu moom, bu demee ba événement bi gën a, maanaam comment dirais, gën a jub si. Njaayum tissu moom fi mu ne day client day xaw a kii, parce que tailleur yi dañuy baare. Mais nag sant nañ baax a baax, neex na lool.
Léegi dañu dégg ñenn ci jaaykat yi ñuy wax ni daal maanaam marché bi ni mu demee woon ak yeneen événement yi demeewul noonu, maanaam daal marché bi dafa xaw a taxaw ndax crise beeg yu demee noonu.
Waaw, loolu dëgg la, parce que maanaam crise bi moom fu mu jaar moom dina bàyyi dara, mais tamit alhamdulilah, sant nañ bu baax par rapport ak jamonoy virus bi. Parce que instant yi lu bëree bëree bëri fàtte nañ ko, ndax nit ñaa ngi mën a jënd, ñi ngi dem ak a dikk. Loolu rek moo am solo ak dund moom, économie li ko waral dëgg mooy balaa muy baax dëgg moom na nit ñi dem ak a dikk rek.
Léegi seeraay bi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy wax ne tissu dafa cher, lan moo waral loolu, sëñ Mikhdaat?
Tissu cher bi mu mënta ñàkk, parce que lu cher lu ne, bu cheree rek daa jógee ci port, ndax lu wàcc ci port cher, bu ñëwee ci terrain bi faaw mu cher.
Dëgg la. Léegi soo amoon benn message booy lancé état bi ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan, lan lay
Mooy que ñu dimbali jeunesse bi, wàññi bagage yi, ba su ko defee ku yor sa 1000 wala sa 10 000 francs, boo ñëwee mën a am li nga bëgg nga jënd ko.
Léegi maanaam état bi ci naka lay dimbalee ñi nga xam ne ñooy jaaykat yi ak jëndkat yi?
Mooy que ñu wàññi bagage yi, fexe ba luy wàcc port rek ñu xool nu ñu koy organiser ba mu gën a wàññeeku, ndax fi
Est-ce que nekkul tamit yéen a ci xaw a laxas jaan?
Non, du ñun ñoo ci xas jaan, ndax parce que ñun li bagage bi dikkee si ñun rek noonu lañ ko mën a jaayee.
Kon ñu ngi lay jaajëfal, di la wax nga tàggatoo te joxe sa kàddu gu mujj.
Ñun tamit ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant bu baax, di am contentement ci yéen bu baax.
Jërëjëf sëñ.